Une petite pause avant d'enchaîner avec la dernière rubrique. Du net avec Sister Fa. Net bi dansoon na.
Vite fait Ci dugg.
Non, dina la may temps. Pend dina la may temps.
Waaw, mais équipe saf sap.
Nee na yow waxal Waaye Waaye man Penda dina la may temps.
May temps.
Demal rek.
Nañu enchaîner.
Yow daa andi fi lu neexee.
Voilà, mu ngi noonu. Waa régie, xam naa Modou Fall moo fa nekk. Modou Fall, mën nga ñu may bu mujj bi rek ñu commencé ko, parce que ba premier bi moom dañ koy bàyyi mu jàll, parce que lamb ji la woon te dugg nañ ci sànq, donc dañuy bàyyi mu jàll. May ma troisième bi, muy UCAD, xeex bi nga xamante ni amoon na fa entre étudiants yi ak force de l'ordre yi, ba ay taal taal jug ci. Boo ñu mënee may vidéo bi rek, ñu daal di ñëw sur le plateau vite fait rek. Modou Fall, ana son bi? Aline Diop mooy def fii. Voilà, mu ngi noonu. Aline Diop mooy def fii. Aline Diop des fois day mel ni kuréel daal. Mu ngi noonu daal, Yàlla baax na. Mu ngi noonu, mu nekk loo xamante ni dañ ko doon ñaaw, loo xam dañ ko doon xeex avant nguur bi nekk fii di ñëw. Dañ ko doon xeex, ku nekk di ci wax, ba ñu jàppoon, amoon yaakaar ni que bu nguur bi ñëwee lépp dina changer. Tey ñu gisaat lii, day mel ni leneen, parce que lii rafetul ci image bu Sénégal. Dafa ñaaw loo xamante ni entre étudiants li ñuy xeex boobu ba léegi mënuñu fexe ba am solution, te nguur gi fi toog laataa ñu daan ñëw dañ leen ko digoon, promettre woon ko, ba ñu jàppoon, amoon yaakaar ni que tey jii loolu bàyyi nañ ko suñu ginnaaw. Mais tey bu ñu ñëwaatee gisaat ko, mu nekkaat lu doy doy waar, te ku ne ku fa amul mbokk, am nga fa mag wala rakk wala xarit bu la jege boo xamante ne mu ngi fa, ñu koy ñaawlu loolu. Ñu bëgg nag toog waxtaan am, mais waxtaan bi aussi na ci étudiants yi gis seen bopp. Nañ leen promettre loo xamante ni tey bu ñu paree dañ koy def. Sànq yaa ngi koy wax Aline Sow, ba ma ko naan après nañ ci ñëw, su ko defee mu daal ci wax xalaatam. Dañ koy bàyyi rek mu wax ñu moom ban jàngat la ci am, parce que lii vraiment nekk na loo xamante ne ñëpp a ngi koy ñaawlu, Aline Sow.
Ku bëgg a faloo rek jël étudiants yi mbubboo ko, boo faloo war leen.
Xam nga, il faut ngeen leeral benn affaire au moins sénégalais yi, mooy xaalis bourse bi ñuy jox étudiants yi. Dégg leen bu baax, bourse bi ñuy jox étudiants yi, Banque mondiale, américains yi ñoom ñoo koy jox, ñoom ñoo koy jox sénégalais yi. Donc xaalis boo xam ne la dafa disponible.
Kon luy problème bi?
Waaw kay, loolu yaa leen ko xam nag. Problème moom mooy xaalis bi fan lañ ko dugal. Problème transparence ñëwaat na ci sama xel. Lii mooy Sénégal. Américain, ah, vous parlez de souveraineté là, machin bidule, et cetera. Oui, souveraineté, machin, et cetera. Oui, on est souverain, machin, panafricanisme. Américains yi ñooy joxe xaalisu bourse étudiants yi.
Kon dañoo détourné xaalis bi.
Ba xaw ma fu mu nekk.
Restaurant yi ñu tëj.
Loolu est-ce que xam ngeen ko yéen? Yëg ngeen loolu ci réew mi? Ni xaalis bi, ah, Banque mondiale moo koy jox étudiants yi. Peut-être qu'il y a un
Lan mooy problème bi ba tax na ñoom ñuy xeex tout le temps pour jot seeni bourse, ñu ci am ay jafe-jafe?
Tout le temps, Tout le temps.
Waaw.
Régime bu ñëw, c'est toujours le même problème.
Gouvernement day fonctionner par urgent ou par priorité. Xaalis mun na ñëw, borom kër mun na jot xaalis pour fay courant, mu fay ndox mi, wala mu feebar, faj feebaru xaw ma kan, jabar ji feebar wala jabar ji accouché, mu dugal xaalis bi ne en attendant mun nañ toog 3 fan jënd ay sondel, le temps de lijjantiwaat feneen.
Mais ñoom
Waaye xaalis boobu xaalisu kii bi la woon.
Mais ñoom ci lii lañ yaakaar, parce que am na ci ñoo xamante ne dañuy fay seen chambre Si la ñuy
Courant bi la woon. Waaw déet, man kay j'ai compris. Mon problème kay moom mooy man li ma intéressé woon rek mooy sénégalais yi xam ni xaalis boobu du suñu impôts yi la directement, du yooyu. Américains yi, Banque mondiale moo koy jox Sénégal pour étudiants yi. Voilà, loolu moom dama bëgg mu leer. Bu fekkee du dëgg tamit, wax leen ma ko. Parce que man tamit mun naa juum.
Am na ko ne la bourse est un outil de justice sociale qui peut être réajustée en fonction des conditions budgétaires.
Ousmane Sonko amul woon bourse, Macky Sall amul woon bourse, Bassirou Diomaye Faye amul woon bourse. Ñoom ñëpp ñu dugal leen système bi, yóbbu leen ba fi ñu nekk. Xale yi di war a jàng, ñu leen jàng. Man étudiants yi dañ doon majjal laa gis, majjal, xale yi ñuy majjal. Man de su ma leen gisoon may leen, mun naa leen may 1000 de, parce que bari lewu ma. Quelle honte!
Mais restaurant yi ñu tëj, loolu c'est d'une cruauté quand même.
Mais parce que mais parce que amuñu lu leen jox ñu lekk ba suur, mënuñu ko, parce que ils préfèrent jënd ay 4x4 ou 50 millions, 165 4x4.
Loolu musul am dans l'histoire.
Man j'arrête ces 4x4 là sans bu ma wóoree ni dans 3 mois étudiants yi dama leen war a jox xaalis. Man 4x4 dama leen député yi ñu ma leen gars yi xoslu comme ñëpp. Surtout man maa waxoon don de soi. Lii mooy dëgg. Loolu la ñu waroon def, bàyyi 4x4 yi, def ay sacrifice. Am ngeen 1 million 300 mille francs, wut leen seen bon oto, leb leen banque benn oto 10 millions, ngeen dawal ko. Vous n'êtes pas obligé d'avoir des 4x4 dans un pays boo xam ne dafa sous-développé. Yow ci sa bopp yaa ne matt bi moo tooy xepp, il faut nga wowal ko doog ko taal.
Kon boo tolloo foofu, yow lii waroo ko woon def ba pare nga ñëw taxaw jàkkaarloog ñun naan ñu j'assume, j'assume sama wax waxeet, parce que nag bi nga nekkee ci opposition bi, vous disiez le contraire, contraire bi nga doon wax. Lii moo ma metti ci ñii, ces gens là Cheikh Tidiane, bu ma waxee dara wala dee rek.
Ñu doxee ci chantage moral yooyu.
Man chantage moral? Non, du affaire chantage moral. Man maa nekkoon ci opposition bi, ma may critiquer oto député yi. Ma ne man du ma ko def.
Non, par rapport aux étudiants, nee nañ bu yeneen régime précédent yi, bu étudiant yëngalee rek, ñoom ñu ne.
tant que situation Waa léegi nañu wax xaalis bi fan lañ ko jëlee. Nañu wax léegi xaalis bi fan lañ ko jëlee.
Kon léegi yow da nga bëgg a wax que fu mu nekk nii y a pas de solution.
Ba c'est-à-dire que question de choix la. Man par exemple, man damay wàññi, man ma nekk président de la République, wala ma nekk ci nguur, am ci influence. Mais man je préfère wàññi yenn nombre de litres d'essence yi, je préfère wàññi yenn cortège yi, je préfère dajale xaalis foofu, yenn avantage yi, yenn fonds communs yi dama koy dindi, parce que xale yi ñooy avenir. Ma jël xaalis bi jox leen ko, di leen surveiller nag ñuy jàng, parce que ëllëg ñoom ñoo fi nekk, parce que ñoom ñi toog ci situation yi dañ leen mettre ci ay conditions. Man Sénégal, qu'est-ce qu'il a fait pour man? Sénégal deful dara pour man. Man j'ai des bourses françaises, j'ai machin, j'ai été à l'école, j'ai été machin, lépp en France.
Pour connaître le pouvoir de la
Ñoom lan la ñuy wax? Ñoom ñu ne ay jullit lañu, ay kii lañu, xale dañ ko war a toppatoo mu màgg.
Sénégal jox na la éducation kat.
Waaw, éducation, oui, mes parents, oui.
Waaw, baax na, ñu jàll ci deuxième point bi.
Éducation, bien sûr. Ay da jong de jàngal na ma. Ay jong moom jàngal Waaye moom daf ma doon kii rek, tendre par quatre, table de multiplication.
Voilà, mu ngi noonu. Ñu jàll ci deuxième bi.
Da ngaa yàgg sikk nag.
Ah, nekkoon na sa kii.
Nee na table de multiplication.
Lundi matin rek laa tiitoon. Dimanche bu am na benn kiiwu làmb laa xam ngeen làmb jooju, làmb ji am na benn way làmb à 17 heures.
Waaw.
Benn way làmb boo xam ne xaw ma lan bu moom mooy kii rek, il faut ñu ma dem sangu ji rek pour préparer, jël sama table de multiplication yi pour xool, parce que dama war a teel tëdd ndax suba teel tey rek la ma ay kii bi la yoroon, nu mu tudd, cravache bi, ci ndox bi la ko daan def, ndoxu kii bi, ndox bi am éponge bi. Non.
Massa.
Mais ku baax la woon. Maa ngi fàttali ko am na benn femme boo xam ne daf ko kii yoon, daf ko adopté woon ci biir école bi.
Ñu jàll ci Macha Allah.
Xale bi màgg mu téye ko ci këram.
Ñu jàll ci deuxième bi, voilà.
Donc ku baaxoon la ba pare, elle était très belle aussi quand elle était
Macha Allah. Ñu jàll ci deuxième bi, muy coow li nga xamante ni depuis vendredi ba tey, mën naa ni moom moo nekk ci internet bi, fës ci loolu, muy coowal góor jigéen yi nga xam ñu ngi leen di tudd ba tudd ci ki nga xamante ni muy Pape Cheikh Diallo nekk fee ci TFM, waaye tamit tudd ci ki nga xamante ni mooy Djiby Dramé. Ñu nekk ñaar ñoo xamante ni ñoom lañ ci gën a ràññee ci coow li. Mu indi nag polémique bu bari bari, moom la du moom. Ci suñu gëstu dégg nañ ni que entendre nañ Pape Cheikh, moom avoué na ni que moom loolu la, mais du dénoncer kenn, du tudd turu kenn, mais avoué na. Ci biir coow li nag, li ci gën a doy waar mooy ñi nga xamante ni dañ leen fa gis ñu am feebar bi nga xamante ni mooy jàngoro sida ji nga xamante ni am na ci six ci ñoom ñu ko amoon, ak ñaar ñi nga xamante ni demoon nañ doon def test bi di xaar résultat yi. Mu nekk coow loo xamante ni nag lëmbe na internet bi, waaye nag am na ñoo xamante ni dañ la naan carrément voilà ni que mënuma ko gëm, mënuma gëm lii, mais information yi moom jàll na. Ku ne xam na ni que ni ñii ñu ci tudd ci lañ bokk. Wax bi kay mooy après suite bi lan lay doon ak lan lañ ñu war a teg ci ñoom, ndax duñu benn, duñu ñaar, mën nañ ni que 12 lañ, waaye ci 12 yooyu dem nañ ba ni réseau la boo xamante ni ñu ngi ci, te am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën na cee génn aussi. Ñu toog di xaar. Jamono ji may wax ni instant bi tribunal bu Guédiawaye fee ne sama koñ, ñu ngi fa nekk di juger ñenn ñi ci ñoom pour àtte leen, pour xool xam. Te defe naa ni nag ñu toog déglu rek, xaar ba xam procureur la la ci wax, waaye tamit yan information lañ fa mën a amaat pour ñi nga xamante ni ñu ngi leen ciy tudd, ndax depuis boobu internet ku nekk mu ngi ciy wax naan am na ku ci nekk, am na ñu ci nekk, am na ñu ci nekk. Ku nekk yaa ngi indi nag say tur, sa liste bopp di teg, mais dañuy xaar tey ba xam wànneen fan lay mujjee ki gëtam, muy lee nga xamante ne tey ñu ngi ko taxawal fee ci tribunal ba, fas yéene leen àtte. Bu ñu paree dinañ daal di xam seen sort lan lay doon après pour mën a comprendre. En tout cas mu nekk loo xam mbetteel la ci ñu baree bari. Wax dëgg fa neex Yàlla, kenn xaaru ko, ndax Pape Cheikh Diallo nekk na nit koo xamante ni ñëpp a ko dugaloon seen xol yi, bëggoon ko. Mu nekk aussi tamit référence, nekkoon koo xamante ni amaan na ñu nekk jeune, nekk ci milieu bi, ñun mën nañ ni que royuwaay la woon ci ñun, parce que ni mu doon gérer tellement ak ni mu doon ak Djiby Dramé mi nga xamante ni ndeysaan dalaloon nañ ko fi bu yàggul dara, moom it ñu koy tudd ci mbir mi, mu nekk loo xamante ni lu diis la ci ñun. Ndax amaana ñu bëri ñu ngi doon xaar, am na yeneen yoo xam ñu ngi ko doon xaar, mais duñ ci soreegum comme dafa nekk ci wàllum yoon, te instant bi ñu nga taxaw di leen àtte, dañuy daal di xaar rek xool fan la ñuy mujjee, ñu daal di ci ñëw gën ko yaatal, xaar aussi
tamit. Nañ placer affaire bi dans son contexte, parce que dañ ne c'est un réseau.
Réseau moom
boo xamante ne c'est structuré depuis 2017. Ñoom Ils sont de façon générale spécialisés dans la formation, di inciter ay jeunes, di leen former au sexe.
Parce que nee nañ xale yu bëri
Crime yi ñu leen di reprocher di pédophilie en bande organisée, proxénétisme, des viols commis sur des mineurs de moins de 15 ans, actes contre nature, transmission volontaire du VIH.
bande de malfaiteurs,
Vraiment, ce sont des crimes graves, extrêmement graves.
Moo tax nag fi mu toll nii, comme dañu nekk di taxaw nii nii ñu leen di àtte tey, dañuy xaar ñu daal di pare enquête, ñu xam fan la ñuy mujjee, lan mooy seen sort, parce que ku ci mel ni Pape Cheikh ak Djibi moom démb entendre nañ leen ba Pape Cheikh Diallo moom avoué na, moom Djibi Dramé aussi moom nangu na ni kenn ñu njëkk a jàpp muy Doudou Lamine Dieng, moom moo nekkoon partenaire am, moom avoué na loolu ndax kooku moo ko dugal moom Pape Cheikh Diallo. Te seeni téléphone bu ñu ko jëlee aussi, téléphone yi aussi dafa wax na am na yuñ ci fekk aussi. Donc ñu xaar yeneen dis yi nga xamante ne tey ñoo nar a taxaw fee ci tribunal ba, ñu xool tamit ñoom naka lay toog, ndax ne comme réseau la te am na yeneen information yeneen yoo xamante ne mën nañ ko ci jëleewaat, ndax ku nekk yaa ngi dugal ay tour sa liste bopp di ko teg, mais liste boobu ñun duñ ci basé wu ci réseaux sociaux, dañuy xaar lii nga xamante ni moom la tribunal nekk di àtte ak ñeneen ñi, ñu xam lan moo ci xew carrément ak ñan ñoo ci bokk, ñu ci bokkul, ndax am na ñoo xamante seen tur boo ko fi tuddee da ngay tooñ. Donc duñ ci dugg ñun, dañuy xaar ñu pare ba xam liste bi lan la, ba xam ñan ñoo ci bokk ñu ci bokkul. Mais daal li ci gën a fës mooy ñaar ñi nga xam dañuy ciy tudd bañ naan bokk nañ cee bokkuñ ci, muy Djibi Dramé ak Pape Cheikh Diallo, ñoom ci lañ bokk ndax ñoom en personne ñoo taxaw avouer seen bopp.
Man chaîne de transmission bi tamit, ñu ay nit ñoo xamante ne sont mariés, yor ay doom.
Da nga choqué.
Ah oui, ah oui.
Non, c'est choquant, c'est une histoire très choquante.
Man, pour dire, hein, damay wax rek ni metti na ma lool. Parce que ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Daje nañu ay émission. Dégg nga. Bon, mu nekk loo xam ne yéenewu ma leen ko woon ñoom. Te yéenewu ma ko kenn.
Kenn, dëgg la.
Voilà, yéenewu ma ko kenn. C'est doy na waar daal, man daal vraiment. Affaire bi daal daf ma jëlee kaw. Ba xam ne daal mënuma cee avancer.
En tout cas ñi ci nekk doon transmettre volontairement VIH bi, ñooñu moom il mérite des sanctions très lourdes.
Waaye nag li ma ciy wax lenn la. Mooy que na nit ci def très attention avec cette affaire là.
Surtout information yi xam ñu ngi koy génne.
Voilà, ku nekk mu ngi Da ngay dégg fii nii kii, nañu bàyyi, nañu moytu réseaux sociaux yi.
loolu. Te tuuma dafa
di wax ay wax yoo xam ne kenn xamu ko. Te bàyyi leen gendarmerie ak xaw ma lan yoon def liggéeyam. Ñu bàyyi di wax, te am ñoo xam ne dañ ciy wax ak mel ni que bon.
Ñoo fekke.
Waaw, keneen wax contraire kii doon wax. Kon nag il faut que rek ñu dem ci kii. Man terewuma journaliste bi def liggéeyam. Am na droit. Parce que nee nañu Seneweb moom moo def, moom moo am scoop bi.
Aller vers
Man bi ñu nee Seneweb la. Boobu nag damay wax sama dëgg rek, boobu laa koy soog a gëm. Parce que Seneweb du média bu ndaw. Seneweb média bu mag la.
Qualité de l'information.
Voilà, Seneweb moom.
Moom Mbaye Cissé, d'après moom mi nekk Seneweb, moom Mbaye Cissé, information yëpp ci am yëpp moom lañ ko jëlee.
Voilà, man Seneweb Bi ñu nee Seneweb la laa ne waa man de.
Te ñu ngi nuyu seen DG monsieur Samba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom.
Ñoom amuñu caaxaan.
Bu baax a baax, waa di nuyu ñoom Nabou Ngom ñi fa nekk ñi, maa ngi leen di nuyu. Mais en tout cas daal nañ ci teey mbir mi, nañ ci teey te wax ci aussi luñ ci xam, parce que tuuma dafa mer, ndax ñi ngi ciy tuumaat di leen taf ci internet bi, te bu fekkee dem nañ ba loolu nekkul dëgg, tuuma dafa métti, fan ngay setaatee? Te am na loo xam ne buñ la ci tuddee ci àdduna, am na ñoo xam attanuñ loolu. Nañ moytu bu baax ba te xam luñ ci wax te xaar résultat final yi ba xam lan lañ ciy génne bu boobaa. Te defe naa ne lépp lu ci am rek, information yi niñ ko defee ba jote niñ def ba am ko nii tey, dinañ defaat ba noonu ba am information yi ci li ci xew yëpp, dinañ ko xam incha Allahu rabbi. En tout cas man daal li may wax rek, nañ ci tey nànk-nànk, parce que am na loo xamante ni mu ngi ci xew te mën naa ñàkk ku nekk di jaay ni que maa gën a xam wala maa gën a informé wala vu la ci bëgg ba tax ngay tuumaal góor yi. Nañ ko moytu bu baax a baax, surtout TikTok bi nañ ci moytu bu baax a baax. May jaajëfal ñëpp rek, di leen jox rendez-vous incha Allah très prochainement. Di gërëm Dame Fashion comme d'habitude rek, nee naa leen saa yu baaxee moom, di gërëm sama yaay, waaye di nuyu DJ Boubsou bu baax a baax, ndax démb dafa def liggéey bu doy waar fee ci Grand Théâtre, mu nekk nit ku baax. May béggee promoteur bi aussi, ñu ngi koy jaajëf bu baax, borom Change entreprise bu mag boobu nekk fee ci Chine, démb def na liggéey bu mag a mag fii ci Sénégal. May nuyu Tata Felane aussi bu baax a baax, di wax ni que rek nañ dem jege ji leen parce que suñu intérêt ñëpp mu ngi fa. Boubacar Diallo, nuyu naa la mon frère bu baax a baax, borom ITV.
Merci beaucoup, di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi très prochainement. Di leen gërëm yéen ñi ma bokkaloon plateau bi, waaye di gërëm équipe technique bi bu baax a baax, di ko teg ci loxo Tapenda ak ñoom Kéba ak ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Sister Fa, comme d'habitude am na solo. Donc comme tu dis, nañ tee ci information yi et su fekkee ne tuuma la, yàlla na ko Yàlla leeral bu baax a baax. Ñu.